Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na ci suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye aussi ok di topp ak yéen lépp loo xamante ne rek actualité la, comme ni ñu ko doon defee boobu ak léegi. Ginnaaw détenu politique yi nga xamante ni yoon tegoon na leen loxo, waaye ginnaaw aussi li nga xamante ni moo di libération bi, boobu ba léegi ñu ngi ci dalal ay ndaanaan di waxtaan ak ñoom ci yooyu les situations yi nga xamante ne jot nañ ko dund, ñu partagé ko ak sénégalais. Ni ko noonu nag laa dalal suma frère Loxo, ñu bokk Parcelle, ma xam ko bu baax, ak it ki nga xamante ni moo di suma frère Bamba, ñu bokkoon ci ñi nga xamante ne aussi ñoo di détenu politique yi. Ma dalal leen tey, ñu fas yéene waxtaan ak sénégalais. Ci Bamba yow laay dooree, maa ngi lay nuyu bu baax mon frère, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yi.
Oui, maa ngi lay fay, di nuyu bépp sénégalais, waaw, di nuyu ñi fi teew yëpp.
Di nuyu sénégalais, di nuyu ñi fi teew yëpp. Comme ni ma ko waxee rek, boobu ak léegi ñu ngi dalal ay ñi nga xamante ne jot nañoo jaar ci li nga xamante ni moo di détenu politique bi. Tey nga bokkoon ci si ñëw ak yow, lan nga mën a fàttali sénégalais yi ginnaaw sa arrestation? Da nga doon manifester, ci la lañ la fekk ba yoon teg la loxo?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, manifester taxu ma woon jóg. Xëy na ndogal moo tombé rek, gars yi dal ci man quoi, jàpp ma. Parce que bi mu man sama jeune frère yi suñ doon manifester sax, suñ jugoon ne dañuy manifester, man maa leen di tere ne bu kenn génn kër gi. Damay taxaw wax leen loolu. Ba jour bi ñu may arrêté, marché laa jógee di jënd samay bagage. Fii sama place la, fii laay ñëwee, atelier bi ma nekk nii, fii fi ngeen ma fekk, fii sama bërëbu liggéeyukaay la. Parce que dimanche la tombé loon, ma ne xaaral ma dem marché jënd benn wëñ bu may def broderie pour benn yére bu yàkkamti. Lundi, ah waaw, je pense waaw, lundi 31 juillet, waaw, la tombé loon. Si laay dem marché bi may retourné na, ma tase gars yi. Bi ma tasee ñuy dàq ji ay booy, ma taxaw si benn buntu kër, xam nga gars yi fekk ma fa. Waa kër gi dugg si biir kër gi, man tam mu duggaale, ñu fekk ma si kër gi, ne ma da nga doon manifester. Man leen xanaa gisoo leen bagage yi ma yot? Xanaa kuy manifester du yot ba ay wuti liggéeykaayam. Waa police 15 ñoo ma jàpp. Gars yi si biir kër gi lañ ma commencé dóor, di ma façon torture boo xalaat def nañ ma ko. Waaw.
Ci da nga doon manifester, manifester wu ma te boobu yow leer na ne yow mi nga xamante ne yaa doon dox manifester woo, ful bi deseeg yow rek ñu jàpp la.
Ñoom man soo ma xoolee sax xam ne manifester wu ma. Soo ma xoolee, waaye koo xam ne yor nga soxna, yor njaboot, bàyyi ko fi, di nga yor sa place di liggéey, di nga ko fi bàyyi naan da ngay manifester. Man gars yi doon manifester sax, man maa leen doon tere naan bu leen manifester. Sama jeune frère yi, maa leen doon tere ne bu leen manifester. Su ngeen bëggee faj te injustice, da ngeen di bàyyi ba jouru élection yi ñu dem voter ji, xeex li ñu bëgg a xeex, mais manifester fajul dara. Xam nga jour boobu nag si la ma gars yi arrêté quoi. Xam nga jàpp ma ci oto bi lañ, avant may dugg si oto bi sax commencé nañ ma escanté escanté yu metti. Xam nga foofu noonu jël nañ sama portable ñoom policiers yi. Sama portable ba léegi mooy ni may waxee ak yow nii jotuma si, dem naa police pour récupérer, mënuma ko jot. Xam nga ak lépp lu ma yoroon, xewul xaalis bi ma yoroon yëpp si lañ ko jëlaale.
Comprendre, dóor ma ba toj sama nopp, damm ci sama bëñ, dóor ma dóor yu metti, jàpp ma si lañ ma yóbbu police na. Même biñ demee police sax may ñu jàmm, si biir violon bi la ñuy fekk. Am na benn policier boo xam ne nu mu tudd sax, sant bi Jaag Jaag lañ koy wax, police yu 15 la nekk. Moom dafa taxaw ne fii ak nguuru Macky Sall mi ngi fi, ah, mënoo leen si ñun dara. Moom nee na sëtu Lamine Diack la xaw ma. Nee na moom jarbaatu Lamine Diack la, policier boobu noonu.
Devant vous mu assumé loolu, ne fekk nguuru Macky fi mënuñu ci ñoom dara.
Ne fii ak nguuru Macky Sall mi ngi fi, yéen booy bu fi manifester wala ku fi def naka su dul saaga en tant que policier. Daf ñuy fekk ñu toog nii sax, xoolal mu jël ndox sotti ñu ne ñu jug leen, amul tëdd, amul toog. Même lu ñu doon signaloo sax ñun xamuñu ko. Dañoo jour bi ñuy defee ci ay guddi lañ ñu woo nañu signé leen par la force. PV nanguwuñ pour ñu lire ko, nanguwuñ pour ñu xool ko. Ku signé wul ñu jàpp la, escanté la. Da ngay ñëw signé force.
Kon si li may revenir tuuti ak yow, bi nga toogee keroog di dégg discours président mu xamal askan bi ne police yi, kaso yi amul torture boo xamante ne xale dund nañ ko fa, ku fa dundoon torture di nga ko wax balaa nga génn. Naka ngeen déggee kàddu yi, surtout yéen ñi nga xamante ne yéen a dund loolu, ñu torturer leen, teg leen lu métti ci loo xamante ne injustice la?
Waxuma la kaso yi sax, mais police bi balaa ñoom suñ la jàppee, bala ñu lay yóbbu violon rek, lu métti di nga ko daj. Soo nekkul góor Yàlla dëgg, ah, di nga yuuxu, di nga jooy, di nga def lu nekk. Mais xam nga ñoom liñ lay teg moo diis. Policiers yi seen dàll yi la ñuy jël, sa genou yi di la ko dóor, taxaw sa xam nga waaw loo xam kenn du ko tudd. Lu métti lañ lay tegal yow bala ngay dem police. Soo demee si violon bi tamit, man jour bi ñu may entendre si violon bi, ah, adjudant bi yére bi ma soloon yëpp deret la. Dafa ne nii kii si ma woo leen seen waa kër ñu changé ko yére balaa famem di ñëw di ko gisee nii quoi. Parce que gars yi dañ ma dóor ba nga xam ne soo ma xoolee sax da ngay yéemu quoi. Billaahi, li may wax nii Yàlla kese tax ma koy wax. Barki Serigne Touba. Dóor yu metti, mais waaw, sant Yàlla daal ba waaw. Ba ma génnee si kaso bi ak sama wér-gu-yaram, xam nga waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax na.
Bi mu déggee discours baax comme ni mu ko waxee, mu ne policier kaso yi amul torture boo xamante ne ñu ngi ko doon teg ci kaw ñi nga xamante ne ñoo di xale yi. Képp ku ci dundoon sax loolu waroon nga mën a génn wax ko balaa ngaa génn. Naka ngeen ko déggee yéen?
Non, président bi moom xamul lu ne ci kaso bi. Xëy na amul jarbaat bu fa nekk wala amul doomam bu fa ne moo tax muy waxee noonu. Mais kaso yi gars yi mbugal bu tar la ñuy dund, surtout ñun manifestants yi nga xam ne dañ fa dem. Ñun moom lu ñuy dund foofu moo gën a métti, parce que ñun bi ñu ñëwee ci kaso yi, ñun toog nañ, man toog naa 2 mois yoo xam ni tëdduma, damay taxaw wala ma toog, parce que dañu doon toogloo 2 mois. Dama toog ba sama tànk yi neew yi. Xam nga 2 mois nga toog ko yow, guddi gi mënoo tëdd, toog ngay def wala taxaw. Soo toogee ba sonn nga jug taxaw. Loolu moo raw torture.
Ndax néeg bu bëri ay doom nit.
Néeg bu bëri nit, néeg boo xam ne 100 personnes la war a def, ñu def fi 250 personnes, wala néeg boo xam day jël 150 personnes, ñu def fi 300 personnes. Ba pare kaso bi dafa bëri woon nit quoi, parce que kaso bi nekkul ñun manifestants yi kese ñoo fa nekkoon, parce que am na ay manifestants, am na gaay yi nga xam ñoom ñoo jóge woon ci gaal gi, parce que gaal gi ku fa jóge tam suñ la jàppee, soo ñëwee dañ lay defeere 100 mètres Rebeuss. Ñun ak ñoom ñoo ëppoon ci kaso bi. Waaw, moo loolu taxoon kaso bi fees quoi, kaso bi dafa fees dell waaw.
Ñaata temps nga def ci kaso bi?
Man def naa fa à peu près daal, def naa fa 7 mois 8 jours, parce que mais le 8 lañ ma defeere quoi, le 8 août lañ ma defeere, le 8 août lañ ma def, waaw, mooy sama mandat dépôt quoi. Mais retour de parquet yi laa yàgg quoi, parce que diggante central ak tribunal, retour de parquet yi la def naa 9 jours. Police ma def fa 4 jours police 15 ñu defeere ma. Léegi retour de parquet yi ma def 9 jours. Le 8 août ci lañ ma defeere. Maa ngi rentré chambre 14 laa rentré. Maa ngi fa ñëw ay côté 18 heures 19 heures yooyu.
C'est la première fois nga dem kaso?
Waaw, c'est la première fois ma dem kaso. Maa ngi doog a dem kaso. Xaw ma sax luy kaso. Su dul woon Macky Sall du ma dem kaso, billaahi. Su dul woon Macky Sall dinaa dund ba dee du ma dem kaso. Parce que dëgg la, kaso jommul kenn. Parce que foofu façon nit bu ne mi ngi fa, ay kilifa ñi ngi fa, ay imam, ay sëriñ daara, ay professeur université, koo xalaat mi ngi kaso. Kon dem fa taxul nga bon. Mais man jàpp naa ne su dul woon nguuru Macky Sall gi dinaa dund ba faat du ma dem kaso, parce que du ma def loo xam ne dina ma yóbbu kaso quoi. Xalaatuma ko parce que sama liggéey laa xam, wàcc sama kër. Xam nga, liggéey wàcc sama kër, loolu laa xam. Koñ bi fii ñëpp xam nañ ne, xam nga, kii liggéeyam la jàpp. Ci ñaw bi la ne, talul dara lu dul liggéey. Bañ naa su ma wàccee du ma sax génn. Waaw, maa ngi sama néeg. Ceene di seetaan sama football. Waaw, wala ma nekk sama internet di connecté wu.
Bi nga njëkkee yegg si biir 100 mètres.
Non, guddi googu moom doy na waar. Guddi googu noonu bi ma jour bi ma njëkkee rentré 100 mètres, guddi googu noonu. Non, parce que bi ma dugg si néeg bi la xeetu tàngaay bi ma fa fekk ak ay nit. Non, sama àdduna dafa, pour man sama àdduna jour boobu day tukki. Mais xam nga, sant Yàlla. Waaw. Parce que dund naa ko, metti na trop, mais Yàlla dimbali na ma ba jeex na. Parce que lépp day jeex quoi. Man yàgg naa wax ne lii day jeex. Waaw, même sama gars yi sax dañ doon nekk foofu, ñenn ñenn booy yi, xam nga, di ñaxtu di jooy, man leen gars muñ leen rek. Nit moom soo nekkee si dëgg moom, ala kulli alin suñu borom dina ko jeexal. Parce que ñun kaso lu ñu fa dugal defuñu lu bon, jëluñu alalu jàmbur, defuñu lu ñaaw. Ñenn ñi dañ doon xeex seen droit, ñu jàpp leen yóbbu leen kaso parce que am nañ droit manifester. Mais manifester suñ ko autorisé, su boobaa benn booy du yàq, du def dara. Ñaata booy ñoo dee ci manifestant bi? Bëri na, kenn waxu ci. Ba léegi xamuñ ñu leen rey. Gis nañ fi ay nervi yoo xam ne dañuy jàpp ay booy, xam nga, di leen dóor, di leen. Am na benn oto nervi foo xam ne fii la jàpp booy bi, dàq ji ko ba jaar ci kawam, booy bi dee. Photo yaa ngi fi, lépp mi ngi fi. Ak yeneen ak yeneen. Mais loolu yëpp.
Ba tey ci li nga xamante ni rek bëgg naa ñu taxaw ci tuuti rek, ginnaaw sortie président bi yëkkati aussi ay kàddu ci li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bi nga xamante ne tey bëgg nañ ko voter. Ci bu ñu ko jàngatee rek day mel ni depuis 2021 ci ay kàddoom, bépp ñaawteef boo xamante ni civil defoon na ko fi, muy homme de tenue, muy nit koo xamante ni sax def nga loolu nekk ci réew mi 2021 ak léegi nga amoon problème ak yoon, dañu koy effacer, jéggal ñëpp, ku nekk dem. Yéen ñi nga xamante ne ba tey da ngeen jàpp ni dañ leen a tooñ ci jàppee, ndax d'accord ngeen loi boobu?
Non, man moom personnellement man d'accord ma si. Parce que loolu jaaduwul quoi. Même ndey mbili gi sax, Ousmane Sonko bi nga xam ne jeune sénégalais yëpp moom lañ topp, xam nga, moom àndu si. Waaw, maa ngi jégalu. Parce que mënuñu rey ay doomu jàmbur. Ñii ñu damm leen, ñii ñu gaañ leen. Am na ñoo xam ne handicapé lañ jëlee ci kaso bi. Man xam naa ci ay nit yoo xam ne comme ku mel ne Asura, xamante nañ foofu. Kooku fa la jóge ba léegi, xam nga, waaw, jëlee fa feebar quoi, di dox ak beeke. Ak ñeneen ak ñeneen. Ñii xam nga seeni bët yàqu fa, xam nga. Ñii ñu feebar fa feebar yu metti, indaale ay laago yoo xam ne tey mënuñu ko fejee fii quoi. Même suñ ko naree fejee fii dinañ dépenser xaalis bu bari pour mu wér. Ñooñu waru loolu, waruñu bàyyi mu sedd. Ak doomu jàmbur yi ñuy rey du yoon ñuy bàyyi mu sedd. Ak policiers yi nga xam ne ñoom ñoo doon torturer gars yi. Homme de tenue yi nga xam ne dañ leen sant seen liggéey, ñuy def sale boulot, di torturer gars yi, di leen tegal lu metti. Ñooñ tamit nguur gi su wàccee beneen nguur gi da leen war a topp. Loolu mooy yoon, parce que Sénégal dëkku démocratie la, dëkku loi la.
Waruñu seetaan Sénégal di yàqu quoi, ay politiciens di ko yàq, du yoon. Ñun jeunesse bi waruñu seetaan loolu. Ah, amnistie bi moom d'accorduñ ci. Sa man du ma si mës a d'accord parce que loolu jaaduwul. Waaw, man jàpp naa ne jaaduwul quoi.
Ginnaaw li nga xamante ni tey moo nekk ci kaso yi, xam naa dañ ciy taxaw tuuti rek daal di tëj dundin bi ci kaso yi. Koo wax mu ne la mënumaa expliquer métit bi nga xamante ne moo nekk foofu noonu, ci lekk bi, ci faju bi, ci lépp loo xamante ne daal doomu aadama war na ko soxla ci boppam. Nit ñi bi ñuy expliquer jafe-jafe yu mel noonu sax sa xol day tooy. Dan nga ci mën a partager tuuti ak Sénégal?
Waaw, kaso bi moom wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu fay soog a ñëw metti woon na trop. Waaw, metti woon na trop, tëdd bi neexul woon, lekk bi neexul woon. Parce que man Yàlla dimbali na ma sax, sama waa fa sama waa gàlle ñoo ma doon indil coob chaque jour. Man lekk kaso bi sax daaw ma ko lekk. Man li ma fa nekk yëpp ndoxu kaso bi laay naan, mais lekk kaso bi moom daaw ma ko lekk parce que lekk sama kër lay jóge. Ndékki sax dañ ma koy jëndal ci biti indil ma ko. Sama añ noonu, reer noonu. Maa ngi sant sama sœur yi nga xam ni sama famille, maa ngi sant ñëpp parce que jàpp nañ ci quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que 7 mois du lu ndaw quoi. Dëgg la, maa ngi liggéey, dencoon li ma dencoon dama ko génne ba lépp jeex. Waaw, ñoom tam ñu jàpp si di si sonn, sama frère bi Mamadou ak Birane, maa leen di sant. Xam nga, ak sama grand frère bi As. Ak ñoom Ibou, ñoom ñëpp maa leen di gërëm quoi. Parce que wax dëgg Yàlla sonn nañ si man ak sama mag yu jigéen yi. Waaw, sama doom baay tamit maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, mënuma lim mais ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Mais dëgg la, lekkin bi da ngay waaru parce que ceeb bi, xam nga, kenn xamul nu muy mel, ay xeer ak lu ne nga siy gis. Commencement bi ñu fay doog a dugg dafa metti woon trop, mais Yàlla dafa def ñu changé directeur bi. Directeur bu bees fa ñëw na, moom xaw na tane quoi. Parce que moom bu mu ñëwaatee xaw na job kaso bi. Manifestant yi tamit am na ñoo xam ne ay plombier lañ, ñii ay carreleur, ñii ay menuisier. Xam nga, ñoom dugguñu ci kaso bi rek nekk ay yaafus. Bi ñu duggee ci kaso bi dañ doon kaas loo xam ni jelmaan yi yàgg nañ ci kaso bi mosuñu ko kaas. Parce que ñun bi ñu fay soog a dugg foofu amuloon ndox. Soo sangoo tey bala ngay sangu di nga toog 5 jours doo sangu. Mais ñun chaque jour suñ génnee dañ koy kaas. Ba directeur bu bees bi dañoo dem taxaw ak moom waxoo ko ne ko suñu néeg amul ndox. Mais plombier yi ay manifestants lañ, ñoom ñoo fa indi ndox bi. Waaw. Parce que metti woon na balaa ñu siy jot, mais à cause de manifestants yi ñoom bi ñu ñëwee ñoom xaw nañ jàpp si liggéey bi quoi, liggéey kaso ba ndox yombuñu. Waaw, directeur bees bi tamit changé waat coob bi, coob bi xaw a normal tuuti. Ceeb bi xaw a normal, mais ba léegi des na quoi. Man ceeb bi moom daaw ma ko lekk moom, mais am na yenn plat yoo xam ne xam nga après directeur bees bi ñëwee yooyu sax daan naa si waaw xéwlu. Waaw.
Tey ci wàllum politique, avant nga doon dugg ci kaso daan nga bàyyi xel politique wala nga si doon dox wala ak loolu?
Non, man ba ni may waxee nii sax man du ma politique parce que man waaw sama yoon newul ci politique. Mais avant may dugg kaso musuma jàppale kenn, musuma jàppale benn parti. Mais ci biir kaso bi ci laa commencé di gën a bàyyi xel ci politique, di gën a bàyyi xel Ousmane Sonko. Ba ni may waxee nii yow nii sax tey suba su doon élection yi man Pastef laay votel. Ousmane Sonko moo tax ma nekk patriote. Ousmane Sonko xam nga moo tax may commencé suivre politique, di bàyyi sama xel ci politique. Mais man liggéey moo nekkoon sama yëf, liggéey wàcc. Waaw, ak sama njaboot, loolu rek laa taloon. Politique sama yoon mus si nekk. Mais ak Ousmane Sonko ak ni ma duggee ci kaso bi ci laa nekk patriote, commencé waaw nekk Pastef quoi, di xam nga. Nekkul damay politique sax, mais xam nga tey moom wax dëgg Yàlla.
Def nañ sa xol Pastef daal.
Def nañ sama xol Pastef. Sa sama famille tamit. Ñu si bëri tamit nekkuñu woon Pastef, mais ñu si bëri man sama dugg kaso tax na ñoom ñu nekk Pastef. Sama dugg kaso man sama famille tax na ñoom ñu nekk Pastef ñoom.
Macha Allah. Bamba, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu. Xam naa dama lay jox rek nga tàggatoo, ma daal di jox suma.
Waaw, maa ngi sama dernier kàddu, maa ngi jégalu na wax ji. Lu si juum rek, lu si dëng la, ngeen xam ni waaw si man la, su baaxee ngeen xam ne ndogalu Yàlla la. Maa ngi jégalu. Di baalu Sénégalais yëpp. Di ñaan Yàlla Sénégal am jàmm. Élection yi ñëw, ñu def ko ci jàmm, voté ko ci jàmm, ku jël réew mi ñu xam ni kii moo jël réew mi, waaw. Maa ngi gërëm waa site internet bi tamit, Sénégal Buzz, maa leen di gërëm, di leen remercier.
Merci beaucoup.
Parce que li ngeen def nii tam am na solo. Na tax yeneen Sénégalais yi nga xam ne xamuñu woon li ci kaso bi, ñu xam ni kaso bi dafa metti, parce que jeunes yi laay waxal, parce que dara taxul ngay de dërëm million nu mu mënti toll wala mën a jaral ngay dem kaso. Kaso bi fële dafa metti de. Ba pare day tardeel doomu aadama quoi, da lay yàqal lu bëri. Waaw, jeunes yi laay conseillé loolu. Waaw. Parce que man sama liggéey gis nga si la yàqoo. Sama liggéey lépp lépp tardé na si, dara doxul. Clients yi ma di doon ñëw ma leen di dóor yëpp, ay clients maliens yi. Xam nga gabonais yi la xam ne dama doon am ay commande fu ne, ñoo ñëpp sama ma nekkee si kaso bi perte naa leen. Xam nga, waaw. Mais maa ngi jégalu, jaajëf waay.
Yaa ngi jégalu ñëpp, jaajëf. Muy kàddu yu am solo ba tey ci suñu frère Khadim Fall. Nii rek lañ ko amee woon. Khadim Sow, ah Khadim Sow la ñu dalal ko à travers Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba tey frère, ginnaaw dégg nga jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko sa frère yi nga xamante ne ñoom la yoon tegoon loxo, ñu yëkkati ay kàddu, ñu dégg kàddu yi nga xamante ne moom la ñu partagé ak Sénégalais ci dundin bi ak injustice bi nga xamante ne bëgg nañ mu dañ ci réew mi. Ni nga ko déggee, lan ngay dolli ci jotaay bi? Ma bàyyi rek nga nuyoo.
Waaye maa ngi ñuyu waa Sénégal, di ñuyu monde entier ñëpp. Parce que lii nii, waaw, parce que lii nii di wax nit ñi fii Yàlla rek a fi ne. Doomu aadama mënu xoqatal nit dara ba mu arrière. Doomu aadama bu nit doomu aadama xoqatal nga arrière. Suñu borom xoolal yow bu la neexee sax dalay lakk. Yow ba jàpp ne boo dee noonu dalay lakk. Man nag man may wax laas gars yi di ma naan kaana, man sama life loolu la, sama bopp laa gëm. Parce que am na loo xamante ne si dëkk mënoo juddoo si dëkk bi màggee fi ñu bëgg la noot ci biir dëkk bi nga dëkk. Loolu du ma ko nangu. Te su ma gisee sax kuy noot ku nekk si biir dëkk bi nga koy noot, man daf may metti. Ñii kii ñoo fondoo depuis booy bañ ko jàppee daf ma metti. Tegu si ñu jàpp sama grand loxo koo xamante ne intervenir rek ñoom ñoo ko woo muy jël ci téléphone ñu ñoo jàpp ko. Ku yeewu fekk may julli ci timis, ma looloo ma gën a metti. Waaw, xoolal bàyyi atelier am nii yëpp nii, xoolal mooy loolu. Ñaata mois? 7 mois ah si yoo xamante ne deful dara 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 dara, nga xëy bàyyi ko. Kii tey bu amul tey famille bu dëgër nii, kon moom duñ ko génnee comme ni ñu génnee sama grand bi location génnee ko. Ñii bu ñu ci jàppul woon kon du woyeti, kon kii du woyeti ah. Mais loolu lépp nguur la ngo, loolu moom moo ko def, moom moo sabab lu lii. Lii nguur bu bonee nii la, moom moo sabab lu lii. Parce que ay boo yoree say doom di leen encadrer tey, mun naa ne tey moom moo ñu njaboote, parce que moom lañ jiital te ñu ñoo ko fal. Ba man delloo ma man sama bëgg-bëgg, man musuma voté. Wallahi azim, Macky Sall moom laa votel. Te Macky Sall lu tax ma bugg votel ko, benn paa bu nekk fii John, paa John mu ngi fii. Paa bi Mbaye Ndiaye la doon campagnal, fekk moom ma toog mu ne ma fils xanaa demoo voté ji? Ma ne ko père man du ma voté affaire yooyu. Mu ne ma non booy bul wax loolu. Paa bi andi ma di ma andi di ma andi ne ma boo bëggee lii ak lii lii ngay def, demal votel ma Macky Sall. Te boobu gars yi sonoon nañ ci góor gi. Man maa dem école 25 fii votel ko, am yaakaar gunge ko ba permanence. Jour bi mu gañee maa ko gunge ba permanence fële bu nekk deux voies Liberté 6 yi. Xoolal sa waay nu ñoo daw ba foofu taal suñuy engin, joxuma essence, joxuma dara. Maa ngi nii tey la gën a affaire yi metti, andil ñu fi ay feebar corona yu kenn xamul. Sama liggéey si la yàqu, maa ngi nii si laa toog menuisier laa nii, sama liggéey yàqu. Li nga doon gañe gañe too ko, da ngay xëy mooy loolu woye di. Mais ñun duñu daw de, duñu daw. Gina booy daw jël gaal bi jaar nii di tërër yi. Ñoom dañoo dafa am lu leen metti, mënatuñu ko dékk. Mais man mënuma daw jël gaal gi. Samay njaboot gi fii, famille laa am, samay njaboot, samay doom ñu ngi fii. Boo demee kan moo leen di dundal? Su ma manqué benn jour rek ñoom dañ koy gis. Kon man su ma dawee jël gaal gi ba leneen fekk ma si, kon ñii duñu woye di. Mais nag Àdduna Yàlla ko moom, ni ko moom ñoo koy wax, ñoo koy foowee. Alalu réew mi la, ñun ñoo ko moom. Buñ la dénkee suñu alal dag ñu koy sàmmal. Man mii du yoon ma toog nii âge bi ma toll nii ba nii, xoolal 84 ba nii nga nekk sa kër baay. Kon suñu état liggéeyul. Heure bi war bu liggéeyoon war naa mun a am benn pàkk ba tabax ba jël samay njaboot yóbbu, keneen tamit noonu, kii tamit noonu. Mais état bu liggéeyul, yéen loo leen jël, loo leen liggéey, dañ ay nit, ay doomu réewu jàmbur ñooy ñëw récupérer ko fii, di ko jël di ko yóbbu. Yéen nan ngeen ni amee? Yéen ñi leen war a séddale, ñoom bu ñuy jël di jënd ay coffre, di jënd ay milliards, yéen munoo, yéen joxuñu leen yéen li ngeen moom. Yéen nan ngeen ni amee? Ñun lu ñu yor dañ koy dundee sa waaye man mi wax ak yéen, lu ñuy yor dañ koy dundee. Amuma sax Wave, sama Orange moo ne boo fa duggee doo fa fekk dërëm. Lépp la ma koy encaissé lekk ko. Nañu may jàmm. Man Kaana maay wax ak yéen rëf. Am na loo xamante ne dafa metti. Da nga ñu may jàmm. Da nga ni jox leen la ngeen gérer, mun ngeen gérer, ngeen munatoo leen. Bàyyi leen keneen ñëw. Sonko mii ñuy woon yi bu munul gérer tamit, xoolal dañ ko si xëpp kaani ba mu génn xajal ñu. Te am naa yaakaar ci moom, yaqin boo xamante ne lu ma wan, lu ma gis moom si moom, am naa ne moom bu toogee ñun dinañ am benn affaire boo xamante ne mooy loolu. Macky Sall par hasard laa ko sànnilee, parce que man su ma defee nii tamit du ma metti, parce que xam nga jëluma intention. Pa boobu ndëkk fi sama ginnaaw, sama moromu papa boobu laa xool ne moom sonn na si moom quoi, ma jël sama carte mu jaram ma dem sànni ko ko. Ok, xam nga noonu la demee. Mais nag daf ñoo bett, bett nañu trop, bett nañu trop. Moom amoon nañu yaakaar ak moom fu mu jóge, moom fu mu jóge si côté parent moom ak nu mu dund, ñun amoon naa yaqin boo xamante ne moom dina changer jeu bi. Mais luy loolu ñun nii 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 nii, xoolal rek, ñun dañoo ñëpp torox, booy di dee fu ne, ay rey nañ nit loo xam ne amul woon fii si loolu, si ngóoram nga koy dégg, ay ñii rey nañ nit, ay dagg dina nii def nii ay journal. Man des fois journal sax dama ko xoolatul, parce que du ma gis lenn loo xamante ne ni xoolal dina dimbali jeunesse bi wala muy jëmale réew mi kanam. Réew ñun ñoo ko yor, ñun ñoo koy yor. Ñoom seen temps dafa jeex, nañu xajal ñun jeunes yi ñu créé beneen monde, beneen vie. Waaw, àdduna Yàlla moo ko moom na, doomu aadama mënu xëy moom àdduna. Doomu aadama bu ne da ngay moom àdduna, nax nga sa bopp. Te nit ñi tamit, sama jeunesse gii laay waxal, samay morom, na ngeen gëm seen bopp, bu leen kenn yóbbu ci dara. Lu am Yàlla la. Xoolal tamit, am na loo xam bu la ko nit naree teg sa nafsun bi, teg ko ko foofu, na ko jël mbaa nga jël boo xam rek. Waaw, looloo fi ne. Ok.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Kaana, lii moom ñàkkul woon, mënoon nga ko boo ko waxul woon sax du baax, ndax kàddu njëriñ la. Jërëjëf mon frère.